Am lu yéeme ma bëgg leen koo laaj. Amaana itam dina yéeme ci yéen. Yi yéeme bari na. Yi yéeme yooyu ñeent laa ci tànn ngir ngeen comprendre li ma bëgg a waxtaan. Yéen a may topp. Bi ci njëkk mooy Babacar dafa am soxna su nekk ci koñ bi. Babacar daf ko bëgg, daf ko bëgg lool. Ñu xëy bés soxna si ne day def anniversaire. Nee na anniversaire bi nag invité na ci waa koñ bi yépp. Kon invité na Babacar. Léegi Babacar ne lii occasion la pour xale bi ma wan ko sama bopp. Babacar dem HLM comme ni mu ko tàmm di defe, jënd jesneeram, xool tailleur bu mën a ñaw, mu ñawlu jesneeram. Jour anniversaire bi Babacar ut parfum bu cher def ko ci ciir yi. Babacar xaar ba ñëpp toog rek mu dugg si. Bi Babacar dugg see ci anniversaire bi, xam nga lu yéeme, ndaw si anniversaire te Babacar bëgg ko charmer, ndaw si xoolul Babacar, waxul ak moom ba anniversaire bi jeex. Loolu yéeme na de, wala loolu yéeme na de. Ki nga bëgg wal sa bopp, nga sañse parfum, ñëw ba ci xew mi, xoolu la, waxul ak yow, yéeme na. Muy benn. Ñaareel bi, yow soxna si nga nekk ak sa boroom kër ci kër gi, ngeen xëy bis rek sa boroom kër ne du wax ak yow, yemu ca mu ne du la xool. Soo awee gauche mu xool droite, soo awee droite mu xool gauche. Soxna yi, loolu yéeme na de, am déet? Muy ñaar. Ñetteel bi, yow élève biy def BFEM wala yow bi élève biy def bac, nga réviser di réviser, jour examen bi nga dem def li nga mën, jour bi ñuy wax résultat yi ba ñu ne approché, kii lim tur yi di lim di lim di lim, limul sa tur, loolu yéeme na. Am xale yi, loolu yéeme na de. Ñeenteel bi moo gën a yéeme, mooy ñun ñëpp dañu ànd dem ni de dem Yoof ne dañuy ziyaare Sëriñ Ablaye. Bi ñu demee ba ca ëttam bu tedd ba, ñun ñëpp ñu toog. Bi ñu toogee ñun ñëpp, bi ñu dugg ci salle bi, Jibi Thiaw mooy taxaw ci bunt bi, mooy génn ne ana Babacar, kaay uyu sëriñ bi. Babacar dugg wax ak sëñ bi, gisee ak sëñ bi, génn. Jibi génn ne ana Mortala. Mortala dugg wax ak xalifa bi. Ñu koy def noonu, di ko def noonu, di ko def noonu, ba ñëpp daanaka gis nañu xalifa bi. Alsaan, Alsaan yaa ngi may déglu, ñëpp gis xalifa bi. Sëriñ Jibi ne ziyaar bi jeex na. Alsaan ne sëriñ bi man ñëwaguma de. Jibi ne ko xalifa bi nee na bëggul a gis, bëggul a wax ak yow. Alsaan, loolu yéeme na de, am déet? Sëriñ Ablaye gise ñëpp, wala ñun murit yi ñu ànd dem ci sëriñ Muntaxa, ñëpp ziyaar ko, sëriñ Muntaxa ne bëggul a gis, bëggul a wax ak yow, loolu yéeme na de. Wala ñu dem Tiwaawan ci sama waajur sëriñ Babacar Mansour, ñëpp ziyaar ko, mu ne yow bëggul a gis, bëggul a wax ak yow, loolu yéeme na. Mbokk yi, ñeent yi ma wax, anniversaire bi, yàgg sa boroom kër, examen bi ak ziyaar bi, li ñuy yéeme yéeme mën nga rattrapé wu. Su dee anniversaire bi, mën nga ne xale bi comme que gisuma, xaaral ma xooli keneen, wala ma defaruwaat, bis dina jot mu gis ma. Su dee soxna si boroom këram, danga naan sa boroom kër xëy na tey dafa mer, naa góorgóorlu, suba xëy na dina wax ak man. Am déet? Su dee examen bi, nga ne naa réviser waat, defaat terminal wala defaat troisième, xëy na déwén Ousseynou ma am. Su dee xalifa bi, nga ne man lan laa war a def ba xalifa bi ne du ma gis, ne du wax ak man, ma jéem a góorgóorlu, xëy na bés ziyaar dina amaat, Ma gisee xalifa bi wala mu wax ak man. Mbokk yi, am na bés boo xam ne, am na bés boo xam ne mi ngi ñëw, am na bés boo xam ne mi ngi ñëw te du jaar, kenn ci ñun du ci rëcc. Te bés boobu benn bés la, amul ñaareel, amul rattrapage. Bés boobu su la xësee raw, jeex na. Bés boobu nag, Yàlla subhanahu wa taala nee na bés boobu am na ñoo xam ne du ma wax ak ñoom te duma leen xool. Sëñ Ablaye ne du wax ak yow, du la xool, nga tiit. Yàlla nee na am na bés boo xam ne mi ngi ñëw, am na ñoo xam ne bés boobu man Yàlla du ma wax ak ñoom, du ma leen xool, du ma yéwénal seeni mbir te dinaa leen buggal. Laa yukallimuhumullah wala yanzuru ilayhim yawma alqiyama wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Yéen a may dégg. Am na bés boo xam ne mi ngi ñëw, amul rattrapage, amul dellu ginnaaw. Yàlla nee na am na ñoo xam ni yawmal xiyaam man Yàlla du ma wax ak ñoom, du ma leen xool. Dafa mel ni su ma ko doon firi ci olof, Yàlla daf lay jéppi. Ma leen di laaj, yéen xale yi, adduna bi, est-ce que am na lu ngeen gis lu fi jar loo xam ni bés penc Yàlla du la bëgg xool, doo bëgg a wax ak yow? Est-ce que gis ngeen lu ko fi jar?
Dara jarul.
Kon du ngeen ma tontu.
Dara jarul.
Lan moo fi jar ci kaw suuf nga jëf fi, wala nga wax fi, wala nga dem fi, wala nga xool fi, wala nga lekk fi, loo xam ne da ngay dem bis pénc, bis bi nga xam ne ñëpp a war a bégee, ñëpp war a noos, Yàlla jëppi la ne du la xool, doo wax ak yow? Xale yi, des fois seen papa mere leen wala seen yaay mere leen ne du wax ak yéen, ngeen am lu leen naqari. Ay xale ngeen di, waaye xam ngeen Yàlla. Yàlla nee na am na ñoo xam ni bis buñ ñëwee ci sama kanam dama leen di jéppi ba duma wax ñoom te duma leen xool. Mbokk yi, li ñu bëgg a waxtaanee ci 15 minute mooy ñi nga xam ne loolu daf leen di dal. Li tax ma koy waxtaanee du pour tiital leen. Man jour bi ma ko njëkkee gis, sëriñ bi, dama tiit, dama tiit, ndax ci liste bi gis naa ci jëf yoo xam ne man Mansour maa ngi koy jëf. Barki Alxuraan, bi ma koy jàng dama ne man Mansour sàggan naa de. Adduna bi su fi yemoon tey, kon Yàlla doo ak man. Li tax ma koy waxtaanee mooy dama bëgg su ngeen ko déggee, su fekkee loo xam ni yéen a ngi ci, ngeen bàyyi. Su fekkee loo xam ni la nekk goo leen ci, ngeen bañ cee ne xale yi, ndax dara jar.